Waxtaan yaatu si yeneen ak yeneen, mais xam nga dafa am loo dafa metti, jël xale bu ndaw, amoo dara loo def lu dul jëf ju ñaaw di. Man damay contre ñi naan ay àndut ak xelam ak ay nangam na moo gën a ànd ak xelam, parce que man xam naa ko bu baax a baax a baax. Xam nga yoon nag li mu yoon moom, yoon li mu ñu waroon dimbalee mooy jàppale ñu rek, yaa ngi dégg.
Ku rey ñu rey la.
Indi ko si koñ bi fii, ñu takk ko fi, sol koy pneu ba mu fees, taal ko, voilà.
Waaw, parce que làq doomu làq sa doom, yàq doomi jàmbur. Te moom am na doom ju toll ni xale bi. Nga denc sa doom, yàq doomu jàmbur, rey ko.
Waaw, parce que loolu léegi da ngay gis, waaw, parce que moom am na ay doom yi, nekkul benn doom rek, am na ay doom yu ndaw, yaa ngi dégg. Imagine bu ñu jëloon doomam def ko noonu, rey ko, yaa ngi dégg, mais du ko neex, yaa ngi dégg. Mais dafa am yoo xamante nii daal vraiment dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw ba fu ñaaw am.
Et puis li ci doy waar lépp ci biir koñ bi la, benn kër, ñetti kër après mu def ko.
Si biir koñ bi, même alignement, même alignement. Xam nga moom waroon naa jomba def yooyu quoi, war naa jomba def yooyu, surtout si yow, si xale bu ndaw, xale boo xam ne 12 ans, xale boo xamante ni yow si say tànk nga ngay yem.
Si.
Vraiment nañu waxante dëgg, xale boo xamante si say tànk nga ngay yem, vraiment man de métit laa si am, métit, métit laa si am. Billaay, xol bu métti.
D'accord. D'accord, tey nga wax lan justice, parce que wóolu nañ suñu justice te ñu ngi leen di féliciter, naam teg nañ ko loxo, mais liggéey bi ci war dëgg muy liggéey bu sévère.
Justice dafa war def liggéey bu baax a baax a baax, parce que bu ñu sukkandiku si ay kayit biir gaaxi doful, am na fii ay nit njaay fi ñu leen di defal ay kayitu dof, ñuy dof doful te fekk ay nit lañ. Biir gaaxi wagaaxi wa taagaaxi, man maa ko wax.
Non, doful, bu defoon bu defoon doom la koy def.
Amul benn feebaru xel bu ko jot. Amul benn feebaru xel bu ko jot, parce que dañuy waxtaan, dañ daan nekk fii di waxtaan. Kon man xam naa ko bu baax a baax a baax. Yoon nag da def liggéeyam. Xam nga tey jii nit rey nit, ñu jàpp nga tëj nga benn 3 ans wala benn 5 ans, yaa ngi dégg, génne war nga daw dem sa yoon, nekkaat si lu la neex, mais dafa yomb, dafa yomb. Imaginer yow avenir xale boobu noonu.
Jeex na.
Yaa ngi dégg, est-ce que nekkul xale boo xam ne mënoon naa màgg dimbali ay parents am si lu bari, wala nekk leneen ak leneen. Yow nga jël ko faat loolu noonu, yaa ngi dégg, ay waajuram rey ko, li ñu def si moom yëpp, sonn si bay bëgg a dee, yow nga ñëw jël ko dugal ko salle de bain, rey ko nii comme ça quoi, violé ko, rey ko, xale bu ndaw. Vraiment yoon daal ñun li ñuy ñaan mooy yoon na def liggéeyam, te mu nekk liggéey bu sévère si moom. Wax dëgg Yàlla na doon sax koo xam ne exception lay doon.
Si.
Koo xamante ni exception lay doon, parce que lii dafa ñaaw.
Ñëpp dañ ciy jàngee.
Waaw, nga xamante ni ñëpp mën ci tirer ay leçons. Tant que defuñu loolu noonu, yii nii dafay yàgg di am.
Ndeysaan.
Te lii dafay war a dañ ci réew mi.
Ndeysaan. Yan souvenir nga am ci xale bi jaare, parce que nee nga ku la miin la, boo ñëwee da lay daw tatafu la nga.
Barki démb fii, même pas une semaine matul, li may wax nii, billaahi gazi, matul sax une semaine. Dangaa daw fii si buntu kër gi fii, yor suma moto nii, moom moo daw kar ma, yëkkati ñaari xam ma kii taxaw baare ma, ma feree ne, yaa ngi dégg, mu ñëw nuyu ma, bu la combat bi yaa daan.
Oh. Ndeysaan.
Ma ne ko daanu ma, waaj daa daw, mu ne ma waaj tapet ga.
Oh.
Comprendre nga?
Ndeysaan.
Noonu ma xoolal loolu, ma yëkkati weccet may ko, da ko wax ñaanal ma, dinaa amaat combat, dinaa bëre, dinaa daan, daal di continuer taal sama moto, continuer daal di dem.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, te loo xamante ni matul sax une semaine, matul xaw ma ay 5 jours, 4 jours.
Mu rey ko.
Xam nga léegi yow ci jour 31 nga ñëw rey xar bi, xaw ma gan a gan.
Si.
Vraiment man dama am gàcce, dama am gàcce vraiment si loolu noonu, parce que nekk na loo xamante ni lu ñaaw la. Man lu ma ñaaw la, lu ma métti la sama biir xol. Biir laahi wala taala.
Waaw, parce que li tax mu metti ci yow mooy da ngaa xam ki nu rey, xam ki ko rey.
Voilà, loolu moo tax mu métti si man, te ma xam maanaam ki ko rey, yaa ngi dégg, du dof, yaa ngi dégg, manqué wul dara. Fii nga nekk si koñ bi di liggéey liggéeyam di am xaalisam. Imagine nga jël xale bu ndaw def ko noonu, yaa ngi dégg. Mais loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Te daal li nga ko waroon def mooy gars yi autorisé rek indi ko fii, ñu sol koy pneu, sotti ko essence, taal ko mu jeex.
D'accord, ñu sol koy essence, sol koy pono, sotti ko essence, taal ko mu jeex. Ma ñëwaat ci ki nga xam ne mooy papa la ci xale bi tey. Dem gis ngeen sa waxtaan ak moom. Tey fi may ñëwaat ak yow mooy bi nga déggee ni jàpp nañu xale, jàpp nañu ki def jëf ji muy El Hadj, lan nga yëgaat? Parce que yow nee nga woon nga démb mu jébbal boppam police mooy jàmm ci moom, parce que fu ñu dajee day metti. Il paraît que police def na recherche ba jàpp. Bi nga déggee jàpp nañ ko, lan nga yëgaat?
Ça va, bu ma yëgee ni jàpp nañ ko, neex na ma, neexuma. Waaw, neex na ma, neexuma, parce que bu daloon suñu loxo moo may gënal trop, moo may gënal, waaw.
Lan nga bëggoon?
Parce que li mu bëggoon mooy fayu, ah, fayu laa bëggoon te dinaa fayu. Waaw, bu yoon deful lu mu war def, man dinaa fayu man. Te maa ngi koy xaar si bépp côté. Soxlawu ma doomam, soxla ma famille. Su ma gisoon doomam tey, dama koy yëkkati jëndal ko soo yóbbu ko seen kër, te loolu laay def. Mais lu ñaaw mooy li mu wax mbindaan bi si lu ma jot dégg encore, te wax jooju maa ngi koy déggaat rek.
Mu ne
Damay am gan tey si guddi, sama doom na fanaan sa néeg.
ah bon?
Si la récupéré xale bi, xale bi ak doomam ñooy ànd 24 sur 24 si buntu gàllem. Su ma ko saa ma fekkee xale bi si buntu gàlle bi foofu, mook doom ji ñu toog, dama koy romb rek nuyu ko dem.
Kon c'est des coups monté bu mu préparé, parce que ku dem wax sa bon damay am gan, kon am nga loo nar.
Monté na ko, bu woon si kii rek si keneen ki lay dal, parce que ñett lañ, xale yi ñett lañ. Waaw, yaayam loolu la wax, dana su woon a jaaree tamit fii lay dal. Waaw.
Mais dafa dof wala lan la? Parce que bu dee am gan, pour man mën na génn dem uti leneen ci àll ba.
Maanaam terme boobu ñu utiliser man moo ma neexul. Dafa dof, kii doful. Doful, doful, jëna jàpp ko. Doful, jëna jàpp ko de, dara dalu ko. Baat boobu nañ koy bàyyi, dafa dof boobu noonu.
D'accord, ba léegi jotagoo gis corps bi, parce que démb nee nga moom mënoo tëgg fexe ba tey gisoo corps bi.
Gis naa ko ñu koy dugal ci ambulance bi. Benn moment nee ma dugal, mënu ma dugg. Mënu ma dugg. Loolu man gis na ma may jàkkaarloog moom, mënu ma ko.
Ani corps bi jotagoo leen ko?
Même pas, xam naa demee incha allah.
Actuellement bi ngeen déggee jàpp nañ ko, ñii ne nañ yaayam a ko boole, ñii ne nañ police def ay enquête jàpp ko, ñii ne doon daw, ñii ne benn xaritam. Yan leeral ci nan lañ def ba jàpp ko?
Ñett yi nga xamante ni benn si woo na benn xaritam di yem xool lan mooy programme bi fii.
Lu xew fii.
Deuxièmement, déggante na ak yaayam, mu jox yaayam yoon bu mu aw bu ñu dem, daa ab téléphone boobu lañ jël localisé ko, topp téléphone boobu jàpp ko. Après si sama benn copain si policier yi woo ma, il m'a dit que ni récupéré nañ El Hadj. Si laa jógee fii daaw bu foofu, ma ne damay dugg, mooy loolu, ñu ne ma doo dugg, ba ma jotee fa ak benn waay si policier yi xeex fa. Waaw.
Kon ba léegi gisante ak El Hadj?
Tegu ma ko bët, te incha allah dinaa ko teg bët. Dinañ ñëw fi ñoom incha allah.
Est-ce que yaakaar nga El Hadj ñëw fii?
Dinañ fi ñëw parce que yoon da ko war a may mu wax ko nan lan ne la explication bi yoon da koy laaj.
Loolu dina ko def retour des faits, mais jàpp naa ne bu koy def peut-être est-ce que dina mën a am accès ci famille bi, parce que day def fa mu koy defee la koy defee at, mais comme mu ñëw fii.
Fii la koy defaatee si kër gi, yoon loolu la wax, si kër gi lay ñëwaat def def def, mais tamit bu fi ñëwee tamit lu mu ñu may dinañ ko jël.
Dafa mel ni jàpp nañ El Hadj, mais amul dara lu mu wàññi ci naqar bi nga amoon ba tey ci li am.
Saa El Hadj ñu tëral ko taali pono ray ko tamit seddul xol, waaw, fay ko si doomam seddul xol, te duñ ko def, xalaatuñ ko, ndax am nañ esprit bi nga xamante ni ñu ngi koy xool suñu kanam.
Effectivement.
Tey moom si boppam moom waaw, ñun affaire yi def def la, ah def def la, baat bi ñuy utiliser dafa dof wala perte mémoire am, dafa jën a jàpp ko ki xam ni ñu wutee xaalis. Waaye bàyyi leen waaye dafa dof boobu mooy loolu.
D'accord, nga waxaat lan ki nga xam ne moom mooy yoon aussi, comme moo fi des.
Yoon de lu mu fi dese mooy mu tëj ko tëj bi nga xamante ni dootul génn à vie, na fa dee, waaw.
Sinon?
Sinon bakkanam dañ koy jël, ku ko jëlul man ma jël ko, man Aliou Laye dëkk Malika.
Jërëjëf, sinon bakkanam da ko jël moom Aliou Laye. Fii leen wàcc suñu kàddu ba tey li may wax rek, wóolu nañ suñu justice te xam nañ ni lu nu teg loxo dinañ ci def liggéey bi war, parce que ku def jëyee démb même pas 24 heures ñu teg la loxo, ku yebu defal jàmm, ku yebu looy def nañ ko xam. Rakk magam ji ma interview sànq nag mu jooy na ma neen ma indi sama mag, ku xool xale boobu ak âge am ku mu mag kon kooku xale la. Nañuy bàyyi xel ci ne àdduna jeexul te lu waay def diñ ko rëccu. Ku yebu def jàmm ndax réew mi lu waay def ci lu juba dinañ la jàpp. Yàlla ko Yàlla yërëm te Yàlla xaare ko àjjana. Jërë ngeen jëf. Bulldozer, ñu ngi lay gërëm yow it ci taxawaay bi, di la masaw. Yombul ñu wax loola, mais dëgër nga ba wax ak ñun, ngay sunu xarit, ñuy ñaan suñu borom defal la jàmm, di Yàlla la dëddoo jàmm, ndax am nga ñaari naqar, xam nga ki dee, xam nga ki ko rey, mais Yàlla nga Yàlla leeral lépp ci barke Yonent bi. Jaajëf.